Waaw mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, ba léegi ci Mbousnakh Production, ñuy taxawal ay combat yu am solo. Tey combat yoo xam ne ñu ngi jëm si janvier, incha Allahu rabi, 2023. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm fii ci stade Iba Mar Diop. Champion, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Biram.
Noo tudd?
Man Jël Ndañ.
Jël Ndañ.
Waaw.
Mais yaa ngi ci Mbousnakh Production ci montage combat yi. Jël Ndañ nga war a bëree le 8 janvier.
Waaw.
Lan ngay nuyoo mbokk yi d'abord?
Gars yi de, maa leen di siyaar ñoom ñëpp, sama gars yëpp maa leen di siyaar. Waaw, bàyyi ma kenn, sama gars yëpp. Waaw, mbus naa, mbus naa. Waaw, mbus naa mbin baat Tidiane, Daaru Seen, God, Seeseen, Ngor, mbin Modou Ngom, mbin Sobel, Ngunjaan, Gente, fop xay mo leng bo ngaj me ziare a ñëpp ne waɗin.
Ban écurie nga bokk?
Écurie Grand Médine.
Écurie Grand Médine mbooloo.
Waaw.
Mais champion, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yow noo tudd?
King Baba.
Ah?
King Baba.
King Baba.
Waaw.
Non, King Baba mel ni mi may dégg.
Waaw.
Ban écurie nga bokk?
École Balla Gaye.
Nga war a bëreeg Jël Ndañ.
Waaw.
Dégg nga lu ma la wax, Jël Ndañ.
Ah, loolu du dara, maa ngi ziar ñëpp. Di bëgg gaay yëpp. Di ziar ñoom Bës, ñoom Serigne Thiam ñu ma àndal. Ak sama boy bi. Di bëgg ñëpp daal. Di nuyu waa école Balla Gaye, di nuyu waa Guédiawaye, di woo ñëpp ci combat bi, incha Allah. Waaw.
Saa waay de daa mel ni da laa ragal, mooy commencé leem-leemal quoi. Loo koy yóbbante pour le 8 janvier?
Kan kii ñu ko na préparé rek, mu xam ne xale bu ndaw la am. Du ma ko may dara, te lu ma may ma jël. Aha.
Nee na du la may dara, te loo ko may mu jël.
Ñaanuma ko dara, moom na taxaw dëggal boppam rek.
Nee na ñaanu la tus nag.
Non, loolu ay wax la rek, taxawal dëggal boppam. Xanaa déggoo Jël Ndañ. Man damay xuus jàll.
Doo arrière?
Xalaatuma ko.
Mobilisation noo fas yéene def?
Kan man? Eh, astafurlah, bu yeexee kii fii doo am fi place.
Ah bon?
Billaahi.
Ah, nee na de moom da lay ñëw rek fii la dem, du arrière.
Jaarukaay fii. Du jaaruwaay de. Bu fekkee daa bëgg fu mu jaar, nan teggi feleen, mais fii du jaaruwaay.
Mobilisation, nooy mobiliser jour ba?
Nee mooy duy fii. Na teel a ñëw kon, waaye bu teel da ñëw du am place de.
Ah bon?
Incha Allah.
Ah.
Géejawaay dama pare de.
Ñaata combat nga am?
Duy deux combats laa am.
Deux combats ci bii wala ci bii mooy troisième?
Mooy troisième. Kii bu teelu na ñëw, dinaa ko duma, dinaa ko feesal stade bi. Supporter am dugg, moom mu dugg, ma duma ko daan ko.
Ah bon?
Waaw.
Nee na boo yéexee day feesal stade bi pare, supporter yi ñëw mu dugg, duma daan.
loolu Loolu ay wax la, waxu mbor la rek. Fii kii manuma duma. Kii.
Ñaan ngay woo?
Man may woo sama gaay yëpp. Waa ñoom Mor Bal, Baye Samba, Limousine, Adama ñëw daan, ñoom Yanda, ñoom Abdou Faye, Issa Faye, sama gaay yëpp, ñoom Gaye, sama gaay yëpp daal maa leen di woo. Waaw, Parcelle bàyyi ma fa kenn. Ku fa nekk rek, Jël Ndañ moo lay woo ci combat bi. To kii bu jour ba ma koy def lu miti.
Bu jour ba, mën nga maa rappeler jour bi?
Waaw, incha Allah.
Le 8 janvier.
Waaw.
Fii ci stade Iba Mar Diop.
Waaw, Iba Mar Diop. Fii bu yéexee du kii. Arbitre bu suuflee na dagal boppam taaw.
Ah bon?
Billaahi.
King Baba.
Kii buñ ko nee dama koy arrièreal sax, dañ ko nax.
Doo arrière?
Kii danaa ko arrièreal.
Xoolal tànk.
Lii taxaw naa ko arrière.
Ah, da nga ko xeeb wala?
Daa ma jarul arrière.
Kan ak kan ngay woo?
Maa ngi woo waa école Balla Gaye ñëpp, ku mel ni Lamine Golo, Mbës ak ñoom Père Oma Balla Gaye 2, ñëpp. Waa école ba daal ñëpp, bàyyi ma kenn, mbër yu mag yi ak ndaw ñëpp. Waaw, maa leen di woo, sama doom day la joor ak gaay yëpp, ñoom Bal 3 booy yëpp daal. Maa leen di woo ñëw jàpp ci combat bi, di woo waa Gueule Tapée, waa Marsam ak Baye Moussa, di woo ñëpp daal, di woo waa Orel ba. Bàyyi ma kenn, di woo waa Orel ba bu baax a baax a baax. Di woo waa Ndiren, waa Sadio, di woo waa Joal, di woo waa Bassoul, waa Basar, waa Sindia, di woo waa Dionewar, di woo waa Passy, waa Sum, waa Mbam. Waaw.
Waa Mbam.
Di leen wax ne combat bi dina neex, dina tàng.
Da ngaa bëgg Njuma Caare ñëw wala?
Ñoom ñëpp nañ ñëw. Di woo waa Ndangaan Samb. Di woo waa Djiffer, waa Fissel Mbadane, di woo waa Sadio Mbayar sama dëkk.
Saa waay nee na da nga wax ci combat bi, nee na doy na.
Waa Patar, waa Sindiane, Tomac.
Mu ne nga wax ci combat bi quoi.
Amul lu may wax ci combat bi, na taxaw dëggal boppam, ma duma ko daan ko dem.
Mais est-ce que amul ay nit Patar?
Ah.
Nee na am na ay nit Patar.
Waaw, loolu du problème, man lijjantuma loolu. En tout cas daal, na teel a ñëw, teel a daanu.
Patar dama fay dem lam tukki fan la toj.
Ah, yow kañ nga jógee Patar?
Dama fay dem mbapat dem ñëw.
Patar mosoo koo jël.
Billahi, mosuma faa jël ndabe, damay dem finalu. Barki alxuraan kam.
Mosoo fa sax finalu. Billahi. Waaw, yow da ngaa baax rek.
Raw gadu. To kii mosuma, kii xaw ma ko fen te man damay compétir. Billahi.
Compétiroo fenn.
Dajewu leen fenn.
Ah.
Ndaama
Kii dama koo xam. Kii xaw ma ko fen, kii fan la toj. Ne ko yow foo bore, fan ak fan?
Yow ban lamb nga jël?
Ban lamb laa jël? Bari na, bari na.
Limal ko.
Bari na.
Jëloo Patar de.
Jël ma, non, Patar moom jël ma fa. Yow, ban lam nga jël?
Moo yow. Toogal foofu di wax.
Waaw, waxal rek, ban lam nga jël?
Man jël naa Caajaay gii.
Waaw, mais lii bëre door la de. Jour ba da ngay door wala da ngay nax daan?
Dama koy duma ba mu normal ma daan ko.
Kii manuma door.
Ah bon?
Kii manuma door.
Ah, taxawal.
Ah.
Kii.
Yow noo koy def yow?
Kan kii? Dama koy jàpp daan ko, dama koy door daan ko. Dama koy duma daan ko.
Doo jàpp dara.
Maa la ko wax.
Doo jàpp, doo bëre, doo daan.
Kii.
Yow teel la ñëw, teel a daan.
Kii mag la de, kii moo mag fuuf.
Ah bon?
Waaw, kii paa la. Ba ma ko jàppee dama koy kii.
Ah.
Moo yow.
Mais man li ma jaaxal, yéen ñaar ñëpp a sax sikkim de.
Waaw, loolu am na. C'est que moom dematul ci xale, dematul ci kii. Billaay walaay.
Kan moo ci paa yéen ñaar?
Kii di paa.
Xanaa kii boo gisee nga am kii âge gulwaar nga ne.
Watoo, watoo, watu ba.
Yow xoolal, yow xoolal.
Léegi xaaral.
Xoolal si kii.
Mën naa leen atte. Yéen ñaar.
Ay lancette bu ma ko daje woon balaa ma jël.
Baax na.
Yéen ñaar daal mën naa leen atte. Léegi nuyonte leen. Ngeen bañ a def doole. Non, yéen ñaar xam naa. Xam naa yéen ñaar.
Toujours ba ma lay def.
Maa gën a nekk xale ci yéen ñaar, jeex na. Léegi atte naa leen. Léegi nuyonte leen ba le 8 janvier. Ah, ay.
Yow ak sa manager ak say entraîneur ak sa mbër yooyu yëpp da ngeen a ragal.
Man waxuma yooyu de. Man loolu yëpp waxuma ko. Ragal.
Da ngeen a ragal.
Ragal dëkkul Mbusna.
Lu xew, lu xew?
Bu yeewu Mbusna.
Lu xew ba nga ne ko da ngeen ragal?
Lu tax nga wax?
Dafa ragal, ñii dañoo
Lan moo xew?
Lu tax nga wax ko? Waaw, fi nga xamee dañoo ragal waa ragal.
Une heure de temps mënoo nangu.
Kan? Yow bu nga ñëwee, bu nga nee tag nga ñëw, ma ne damaa ne kee bu dee kee pare naa. Billahi wallahi.
Yow ak sa manager yëpp a yem, da ngeen a soob. Tous
waxoo. Baax na. Bu sur ba ma lay
door nga laa la wax.
Waaw, joxante leen loxo. Xam naa ne tapet amul ci yéen, man rek maa ragal ci yéen ñi ñett ñi taxaw fi, ah. Non, man maa fi tapet bi. Yéen ay jàmbaar ngeen.
Waaw, baax na.
Kon mbokk yi, combat baa ngi noonu. Bii combat la ci le 8 janvier, incha Allahu rabbi, fii ci SM Iba Mar Diop 2023. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mbousnakh Production encore une fois. Ñu demaat ci yeneen combat, des na ci kanam. Waa Légende TV, Phénomène, Omar Saliou, voilà puissance Ngoundiane Info. Jërë ngeen jëf.